Tëj na.
Imaam, xam nga Diop Taïf?
Diop, waaw.
Waaw, Diop moom am na problème ak Abdou Nguer.
Gis naa ko.
Ba ne porté ji na plainte.
Gis naa ko, mais vraiment man.
Seetaan nga sax kii bi ñu.
Waaw, de démb rek wax naa ak Diop man. Démb wax naa ak Diop. Wax naa ak Diop parce que Abdou man xaw ma ko. Mais su ma ko gis, su ma ko mënoon gis Abdou Nguer, parce que sama rakk la, si sama moroomu rakk la. Su ma ko mënoon a gis, dinaa wax ak moom mu changer doxalinam, parce que du ko jural njëriñ. Waaw, parce que ñëpp tey dañ ko bàkkee ne dafay ñaaw làmmiñ. Du xam-xam, mais dàgg sante, xasante, xuloo, loolu lañ koy dowee. Te muy xale bu ndaw, rôle boobu waru ko jouer. Diop nag moom sama rakk la, sama xarit la, xamante nañu, dañuy waxtaan ci lu bari. Moo tax bi ma gisee loolu démb, dama ko ne ko li nga def tego ko fenn. Mere naa la, parce que yow lii waroo koo def, parce que kilifa gu day ni yow ak li nga occupé ci parti bi, lii man ànduma ci. Waaw, ànduma ci. Ak lu mën a xew, man ànduma ci, lii waroo ko def. Waaw, man loolu laa wax. Abdou nag war na xoolaat communication. Ay mbokkam, bu dee am na ay mage ki rakk ki xarit yooyu, nañ ko wax ne ko yoon bi du foofu. Gis nga Vito, wallahi fii képp ku fi xale, avenir bi mu ngi ci sa kanam. Demal nga gëstu xam-xam, waxal xam-xam. Bépp débat boo xam ne kaay saaga diw wala wax lu ñaaw la, bul dem ci loolu. Loolu ban njëriñ la am? Léegi dama lay laaj, léegi bu fekkoon ne wax ju ñaaw dina jëriñ dara Sonko, mën naa lor Sonko, est-ce que Sonko dina yegg si fii mu yegg si tey? Sonko lan la déggut ci àddina ci wax ju ñaaw?
Lu ne.
Lan la ko wàññi? Tey li muy yor, yor na ko. Ña ko doon wax tey, ñi daan wax wax lu ñaaw ñëpp, tey ña ngay dellu ginnaaw di jéem a rafetal, di wax naan pourtant jàppale woon naa ko ci suuf, pourtant bu dul woon ak man li ma liggéey ci suuf. Dégg nga, man dama ko sauver ci suuf. Am na foo xam dama koo défendre. Ku nekk yaa ngi wut lay woo xam ne sa ñaawteef ya nga doon wax yaa ngi koy jéem a kii. Mais Abdou moom wax dëgg yàlla dafa mel dafa téppéeral ba léegi. Na génn ci yooyu, amalu ko njëriñ, xaleel la, xaleel la, na dem gëstu ji xam-xam, di wax xam-xam, di def débat d'idées, loolu mooy dëgg. Diop kilifa gu toll ni moom ak combat yi mu daj ak li mu dégg ci am retenir ba téye boppam ba léegi, ak lu ko mën a wax ci plateau bu mu nekk foofu di jàppante.
Ah, mais est-ce que du lu mu ne Diop nee na moom ku wax lu ñaaw Sonko day dal sa kaw?
Déedéet, xam nga loolu dëgg dëgg cofeelam ci Sonko moo mel noonu, mais Sonko wax ko lu ñaaw du ko wàññi dara. Sonko wax ko lu ñaaw du ko wàññi dara.
Wala sax bu foofu.
Waaw.
Looy fooy de.
Man damaa jàpp ne plateau boobu, ba ma déggee waxu ay wayjur ñu ko fay tudd, ci saa si la ñu waroon couper affaire bi. Looluy dëgg. Ñoom ñaar ñëpp, ki moom télé baag dafa war, ki moom rajo baag xaw ma lan moo waroon a couper affaire bi. Yow nan ngay tëggee sa plateau, ñoom ñaar xam nga ne seen àndatuñu ak seen sago. Ku nekk ngi wax lu ñaaw. Nga bàyyi leen naan nangam sàngam ba ñu saaga saaga yoo xam ne daj na àddina tey. Loolu c'est pas normal.
Mais Abdou Nguer jàpp ne moom opposant la ak Diop da koo jam ak dañuy day xaw ma di daa nar a.
Waaye ñoom ñaar ñëpp dañoo jamante lañu, ku nekk nee na moroomam da koo jam. Ah waaw. Diop loxo baa nga toll ni ñay.
Néew yi.
Waaw, néew yi, dégg nga.
Ah kon Abdou.
Ñoom ñaar ko non.
Mais Madiambal Diagne wax na ci wax ji.
Non, Madiambal moom waxul dëgg.
Waaw, parce que non, Madiambal moom Abdou Nguer la faral moom.
Waaw, mais nee na waa ji da koo jam paaka.
Waaw.
Loolu Madiambal kañ nag, Madiambal bu waxoon dëgg sax waxul dëgg. Waaw, Madiambal bu waxoon dëgg sax daa juum, jubluwu ci woon wax dëgg, waxul benn dëgg.
Imaam, da ngay tooñ nag.
Wala waxul dëgg nga naan da ngay tooñ Madiambal.
Waaw, mënoon na cee jéem a
waaye waxul dëgg, waaye nga naan ah nañ jàll waaye.
Doy na waar. Ay ca imam, kon defe naa ne la ñu amoon ca waxtu jeex na tàkk tàkk tàkkaaral. Waaw imaam, la nga ñuy may ci yenent bi?
Alayhi salaatu wassalaam.
Alayhi salaatu wassalaam.
Li ma lay may ci yonent bi daal, sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Vito, gis nga yonent yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nañ ko gën a bëgg, nañ ko gën a bëgg.
Mais laataa loolu sax imam, balaa ngay kii, Oustaz Mouhamed Mbaye Sen TV wax na benn wax, nee na yenent bi dañ ko mës a jàpp ci xare.
Dañ ko mës a jàpp.
Ci xare jàpp nañ ko durant 14 jours, xaw ma 12 jours yooyu noonu. Waaye yàlla da ci doon jàngale ne Xaw ma lan nattu mun na leen teg nattu. Yonent bi dañ ko mës a jàpp ci xare.
Bon, yooyu de man xaw ma wax ji nu mu demee nag de, parce que yaa ngi may laaj lu ma xamul de. Li ma lay wax daal ci Vito, yonent Yàlla Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nañ ko bëgg, te mbëggeel googu noonu nañ ci tàggat suñu bopp, tàggat ci suñu njaboot. Gis nga, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day barkeel, day barkeel, day barkeel dund.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day defar nit. Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day defar xol. Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nu kemtalaay ni muy mel ci sa xol, noonu ngay dem ba dootoo mën a lor nit, dootoo mën a def nit lu ñaaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da lay def nga nekk nit ku positif ci lépp. Kemtalaay ni ngay bëggee yonent bi, noonu la àddina di tuutee ci say bët, dara dootul fees sa bët, maanaam njëriñ yi kenn xamul nu mu toll. Donc loolu daal laa lay woo, di ci woo nit ñëpp nañu gën a dundalaat, yeesalaat, yokk suñu cofeel ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daal laa ci xam, waaye yeneen yi ngi may laaj dara laa ci xamul.
Loolu dina ci kii parce que dama la waroon a yónnee vocal bi nga déglu ko.
Waaw.
Boo ñëwee gindi ñu.
Nga ne yonent bi da lan?
Dañ ko mës a jàpp ci xare. Dafa dem xare ñu kidnappé ko.
Kan moo wax loolu?
Oustaz Mouhamed Mbaye. Sen TV.
Mouhamed Mbaye Sen TV moo la wax loolu?
Waaw moo ma ko wax. Te maa wër vocal bi tegal la ko.
Ah bon? Ah déet sëñ bi, loolu koñ loolu sëñ bi, yonent bi dañ ko mos a jàpp.
Waaw, nee na mës nañ koo jàpp de.
Loolu kañ la ko wax ak fan la ko waxee?
Oustaz kay xaaral ma jéem a xool rek moom ak kii.
Léegi kañ woo ko kañ moom?
Noo yoruma numéro.
Ah, loolu est-ce que nit ñi sosoluñ ko?
Oustaz.
Xam nga it léeg-léeg gars yi dañuy kii de.
Waaw, gars yi wax na de, wax na de.
Est-ce que moo ko wax loolu? Yonent bi dañ ko mos a jàpp. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Loolu de moom sëñ bi, li ngay wax neexul sax ci nopp. Nopp mosu koo gis, mosu koo dégg.
Gisuma ko, gisuma ko, gisuma.
Waa garaawul, ah yooyu loolu en tout cas xaw ma wax ji.
Dinañ ci ñëwaat parce que damaa bëggoon nga gindi ñu rek parce que comme bu dee waxi xam-xam la.
Waaw. Waaw.
Xam nga loolu waxi xam-xam la.
Waaw, bu dee xam-xam la moom, yonent bi amul fenn fu ñu ko mos a jàppee.
Waaw, parce que man
Waaw, xeex na nag ci xare, ñu damm bëñam, dégg nga, caw ko jaaseeg yu mel noonu, mais jàpp nga wax jàpp.
jàpp 14 jours kay.
Non, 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 loolu amul.
14 jours ñii se garaawul imaam,
Non, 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 loolu amut. Loolu dañ ko koo sosol rek, mais Mouhamed waxut loolu. Mouhamed day def ay gàmmu genre yooyu di.
Gisuma vocal bi,
Loolu koñ loolu amut. Loolu njuumte la de.
gisuma vocal bi.
Est-ce que dagguñu ay waxam kole kolewaat ko?
Gis nga fii, gis nga Pape Mbaye Kébé mu ngi naan moo ko wax. Astou Pouy mu ngi naan moo ko wax de. Soda Marème Sall mu Soda Marème Sey ñi ne ci live bi yëpp ñu ngi naan ma moo ko wax.
Ah, est-ce que kii wuñu, est-ce que defuñu comme ni ñuy def, dagg waxu jàmbur, coupé collé ko noonu pour que
Defuñu dara imaam, gisuma ko, dafa pourtant li ñuy wax ci yenent bi comme waajalu ma ko li ñuy wax ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo tax.
alayhi salaatu wassalaam. Waaw, léegi nañ ko xoolaat, léegi xoolaat ko. Mais yonent bi kenn mosu ko jàpp giir gi dundam, mostu am 14 jours nga wax.
Waaw, 14 xaw ma 12 de, 14 jours.
Non, loolu amul, loolu moom bu fekkee moom moo ko wax dafa juum.
Mohamed a ko wax de, Mohamed a ko wax de.
Non, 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 loolu njuumte la, loolu njuumte la, loolu amut, mostu am.
Te ñoo bàyyi seen jaay xam-xam gi ñuy jaay nit ñi.
Deet bu xaw ma nag, xam nga man tamit comme da nga maa bett ni bul ma wax loolu ma kiiwul, waaye yonent Yàlla Muhammad moom kenn mësu koo jàpp, du benn fan sax, mustu am ci àddina.
Dëgg la.
Waaw, Muhammad nag dinaay gis muy def ay gàmmoog genre yu mel noonu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi bàyyil ba nga gëstu ko rek, ba léegi nag ma ko yónnee.
Dinaa ko gëstu, ma yónnee la ko bii di.
Waaw, mais lii nga ma jot a wax moom amut. Waaw,
Ay bu ñu ñëwaatee ñoom ñu ne embargo bi la doon wax xaw ma lan. Dinañ ci ñëwaat samedi bii di ñëw. Non, jeudi wala mercredi bii di ñëw incha allah.
incha allah, merci beaucoup.
Kon imam ñu jox la dig daje.